Hello sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Dal leen ak jàmm fii seen. Gars yi, nañu àndandoo dem déglu ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna. Def na ay révélation yu ama am solo ci FMI ak ñi nga xam ne ñooy waa Banque mondiale. Am ngi doon traité aussi ki nga xam ne mooy Macky Sall de haute trahison, ginnaaw dette cachée yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fan yi. Gis ngeen mu jur coow lool ci penc mi. Gars yi, nañu àndandoo dem déglu ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna, ñu ñëwaat si suñu vidéo. Gars yi, da leen woy di abonné, di partager, da ci am solo, mais surtout di like vidéo bi. Nañu àndandoo dem déglu ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna te ñëw.
Wala boo amee rang-rang ci la yem. Ñu fal ñu pour béy suñu waar ci loolu, wàññi coono boobu, dindi coono boobu. Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu yaakaar tas nag, responsabilité individuelle et collective yi, maanaam chaque ministre, DG bu nekk, député bu nekk ak tous ensemble li ñuy def, waaye tamit ak askan wi, ñu ngi jéem di ko def. Assemblée nationale, 4 weer lay waaj a am, 15e législature, donc doyul torop pour mun xam, mais am na loo xam ne mais commencé na déjà. Président Assemblée nationale taxawal na benn mais cellule mais passation de marché biir Assemblée nationale. Loolu amul woon, maanaam boo daan def marché, kenn du xam marché bi fu mu marché woo, kenn du xam conditions yi. Bu la neexee def gré à gré, lu la neex def, te nag da ngay nëbbatu ci séparation de pouvoir. Kenn du fi dugg Assemblée nationale pour naan day ñëw def audit. Da ngay nëbbatu ci séparation et pouvoir. Segam ay ministre ñoo doon dàq ca xaj waa IGE, et pourtant c'est dans le même mais pouvoir exécutif, sakama Assemblée nationale. Donc président Assemblée nationale amuloon benn paaka bu ñu tegoon ci putam ne ko par la force, doole mbaam, taxawalal cellule de passation de marché. Taxawal na benn bureau boo xam ne lépp luy marché bu Assemblée nationale war a passé, ci foofu lay jaar, ngir mu leer, ngir transparence. Muy benn. Ñaareel bi, 14e législature, bokkoon naa ci commission de contrôle et de comptabilité bu Assemblée nationale. Xam nga ci association, mais yenn saa yi ñun ñëpp bokk nañ association, da ngay gis assemblée générale bu ñuy fal, ñu ne ñan ñoo bëgg a nekk commissaire au compte. Mais commission assemblée boobu, mun naa ne ci tënk, ñoom ñooy commissaire au compte, ñoom ñooy alkaati xaalisu assemblée, ñoom ñooy taxaw temm pour xool fistinu Assemblée nationale ndax dugg na fu mu waree dugg. 14e législature, commission boobu musul daje. Man maa nekkoon premier vice président. Musul def réunion, zéro réunion. Commission boobu réunion na benn yoon ëggum. Avant 14e législature, 13e législature, président Pastef Ousmane Sonko nekkoon na député 13e législature. Nee nañ ñoom def nañ 5 ans mosuñu xam dara ci xaalisu Assemblée nationale. Commission boobu moo war di def 3 weer yu nekk rapport trimestriel ci saytu winu xaalisu Assemblée nationale. Commission boobu daje na benn yoon, muy guléet. Avant président Ousmane Sonko di nekk député, ñu ko jiitu nee nañ ñoom commission boobu mësuloon daje. Xam nga lu tax? Parce que il fallait pas que l'Assemblée nationale soit une maison de verre. Li waa ji doon wax nay leer, Abdou bëggul lëndëm, nay leer. Assemblée nationale ñi fa doon nekk nay lëndëm leen doon wax, faut surtout pas que mu leer. Donc commission boobu dañ ko doon taxawal, mu am ay membres, am président, am vice président. Nekkoon naa ko, te du mus a daje, kenn du ko jox ay kayit. Incha Allah ba commission boobu fii ak ay semaine di ngeen dégg ne def na rapport, lii mooy rapport bi. Donc déjà loolu ci rupture yi la. Mun naa continuer lim, mais nee naa ñu ngi ci ndorteelu 15e législature. Lan leneen laa mun a yokk?
Bul yokk dara gi.
Waaw.
Foofu rafet na.
Am na benn commission bu ñu taxawal pour mu soppi règlement intérieur.
Waaye ñu jàll ci beneen question.
Ndaxte règlement intérieur, kenn xamutul woon ban genre règlement intérieur la. Maa ngi leen di fàttali ne règlement intérieur boobu indi woon na fi jafe-jafe ba premier ministre Ousmane Sonko ne moom du ñëw Assemblée nationale ndaxte règlement intérieur bi amatul premier ministre. Bu ko jiitu dafa prévoir woon maanaam premier ministre ne dañ koy mais recevoir, mais dañ ko soppi, soppi ko ba suñu mbokk député Mamadou Lamine Diallo bu tekki, ma koy jaalewaat, d'accord, ndaxte yaayam dafa génn àddina. Yàlla na suuf woyof ci kawam, Yàlla xaree ko aljana, sar xam yàgg ci loxoom. Moom Mamadou Lamine Diallo ak ñeneen ñi da doon wax ne dafa porté woon plainte ndaxte règlement intérieur bi fraude la woon. Donc taxawal.
Nañ commission pour xool naka la ñuy règlement intérieur. Mun naa continuer, waaye loolu laa bëggoon cof. D'accord.
Am na tey lu ma gis nga wax ci àddu si, mooy ginnaaw ba nga xamee ni FMI dafa publier, dafa xamle, joxe information que li nga xam ni moom mooy li ñu yore woon Sénégal, c'est-à-dire à peu près FMI dafa répéter li Cour des comptes waxoon. Yow nga daal di jàppee loolu haute trahison, jiiñ ko président bi fi nekkoon, jël mbirum complice jiiñ ko FMI. Est-ce que da nga compter à travers ces accusations là initier lenn loo xamante ni dafay jëm en ce sens ou pas?
Pour mu gën a leer, ma lay gërëm di la sant, soxna Astou Dione. Pour mu gën a leer ci ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau te xëy na gisuñu mais poste boobu ak ñi ñuy seetaan, effectivement dama bind ne ñaari yoon sax, bind naa ko démb, bind naa ko tey, ne ah.
Mën naa la ko liiral kay. J'accuse
Waaw, moom moo ngi toog kay, bàyyi mu
Macky Sall de haute trahison pour avoir joué avec la dette du Sénégal. J'accuse le Fonds monétaire international FMI d'avoir été son complice afin de ne pas gêner Macky Sall, Benno Bokk Yakaar et leur candidat qu'il préférait au candidat Ousmane Sonko et à Pastef. Le peuple sénégalais ne doit pas payer. Guy Marius Sagna. Laxas nga ci wàlli politique de.
Gouvernement bi dafa def audit, mu jàkkaarloog Sénégalais yi ne mbokk Sénégal, lii lañ fi fekk. Ñu bëri naan du dëgg, du dëgg, du dëgg, du dëgg, du dëgg, du dëgg. Bokk na ci li premier ministre Ousmane Sonko wax ne bor bi ñi fi nekkoon, li ñu waxoon ne foofu la toll, 74% romb na ko, ak yeneen ak yeneen. Ñu jox ñoom seen document audit, jébbal ko Cour des comptes. Cour des comptes wax la même chose, wax sax ne li gouvernement bi gisoon am na ci fànn yoo xam ne, mais par exemple ci bor bi weesu na ko. FMI ñëw ne effectivement am na 7 milliards de dollars ci franc CFA, lu ëpp 4000, plus de 4000.
225 milliards.
Plus de 4000 milliards, d'accord, de francs CFA yoo xam ne ci bor dañ ko nëbb. Lu tax ñu nëbboon ko? C'était pour dem jël yeneen bor, parce que xëy na buñ ko nëbbul woon duñu mun jël yeneen bor ak ñoom seen. Ah, ma ne kat am na loo xam ne boo ko manipuler, am na loo xam ne boo ko nëbbee, am na loo xam ne boo ko defee, pour man li ngay def lu graaw la, parce que yaa ngi ko teg ci bopp ñi fi nekk ak ci bopp ñi nga xam ne juddooguñu, ndaxte bor yooyu yëpp, loolu yëpp nga def, ñun ñoo ko nar a fay, d'accord, ba pare ñi juddoogul tamit dinañ ko fay. Ma jàpp ne bokk na ci lu ñu mën a woowee warkat la. Président Macky Sall daf ñu war, daf warkat la, daf ñu trahir, haute trahison la.
Bàyyi leen jàmbur nag, fi mu ne nii gii moom war ngeen a tal leneen lu président Macky Sall nag, wax dëgg Yàlla.
Ñun loolu moo ñu gënaloon. Li ñu gënaloon mooy bañ ko tal, waaye moom ak ñi mu àndal, liñ fi def ba léegi mu ñuy topp. FMI tey buy wax ak ñun ak ñeneen ñu dul FMI, dañ ñuy naan bor bi dugg na fii, bor bi. Léegi nag ñaareelu tomb bi mooy man dama jàpp ne d'abord premier enseignement, FMI wax na, ñenn ñi commencé wax gongo comme FMI wax na. Il faut que ñu bàyyi am mais complexe d'infériorité. Il faut que ñu bàyyi li bàyyi wala maam Cheikh Anta Diop doon wax naan la vérité sonne blanche. Dëgg am na ñoo xam ne ci ñun balaa ñoo jàpp ne dëgg la, nit ku weex wax ko, doxandem wax ko, waaye nit ku ñuul, sa mbokk Sénégal bu ko waxee, da ngay naan mënuma ko gëm, maa ngi xaar FMI lu muy wax. Il faut que ñu décomplexé wu.
Comme BBC.
Ñaareel bi, man du ma yem ci loolu. Am na ñoo xam ne dañuy yem rek ci ah non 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 non, ñi fi nekkoon def nañ tooxi duna, def nañ li, et cetera. Man du ma yem ci loolu, damay naan FMI fu mu nekkoon ci diiru 5 at? Te FMI, c'est pas n'importe qui, dañoo am ay experts ñu ne dañuy accompagner les États, dañuy gunge les États. Ma jàpp ne la responsabilité FMI Maanaam du président Macky Sall rek, waaye FMI am na si wàll ci lu xew.
Ñoom dañ confiance la.
Ma jàpp ne Ma yokk ne
Parce que bi ma dégloo sànq ki nga xam ni mooy seen représentant fii, dañ ne relation de confiance juste la ñu basé woon loolu, parce que il y a eu des accusations comme yow ni nga ko waxee ni yuñ ko laaj, mu ne tout simplement c'était sur la base de confiance, loolu moo waral xooluñu woon, ils n'ont pas essayé à vérifier.
Donc soxna Astu, li ngay wax ne moom la wax, parce que effectivement tey mu ngi nekkoon ci beneen télé di joxe interview, déglooguma ko, naa ko déglu. Mais li nga wax nii, bu dee loolu la wax, day rek yokk mais karaw ci xar bi may wax. Xam nga ci ban anam noo munee nekk FMI ngay gunge benn réew bu 18 millions d'habitants, yow boo waxee réew moomu am problème, yow ak Banque mondiale yéen a initié lu ñuy woowee les plans d'ajustement structurel. Yéen nañu obligé le moins d'état le mieux d'état. Yéen a tax ay génération yu bëri demuñu université ndaxte yow.
Gars yi, déglu ngeen ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna. Gis ngeen révélation yi nga xam ne def na ko ci ki nga xam ne mooy Macky Sall, di ko traité de haute trahison gannaaw gestion bu ñaaw bi nga xam ne def na ko ci réew mi boobu ak léegi. Gis ngeen ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, jamono bu muy opposé, révélation yi nga xam ne daan na ko def, boo leen xoolee jamono ji dañ ko nekk di gis, ndax FMI li mu wax ni lu bees. Bu ngeen dégloo Ousmane Sonko, yàgg na ko fi wax. Mais aussi gis ngeen aussi mi ngi doon xamal Sénégalais que ni jamono ji tolluñu foo xam ne dañoo war a nekk di dund dans le passé, mais dañoo war a xool nuñ def ay jàppale nguur gi fi ne, pousser leen à ce que ñu mën a teg dara, jéem a génne nguur gi ci wala Sénégal ci guute gu mu ne. Loolu nekk na ay mbir yoo xam ne Sénégalais war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mu ngi doon xamal aussi ñii di waa FMI ak ñi nga xam ne ñooy waa Banque mondiale, ci genre cas yu ni mel la ñuy profité di jéem a ut lu ñu am ci gouvernement yi. Donc état bi nañu vigilant bu baax ci loolu, ndax tey jii magu yi nga xam ne day am wala sàcc yi nga xam ne day am ci réew yi, loxo FMI génnu si, ndax ñoom ñooy day accompagner gars yi si, ndax seen det yi la ñuy mën a di sàccee alal réew mi. Ndax boo xoolee après ñoom buñ demee, nguur gi fi ne mooy obligé di ko fay, mooy toppaat di daw ci loolu ba keroog mu det boobu la di jeex. Buñ ko mënul jeexal, fi lañ ko fi bàyyiwaat, dem beneen nguur bu ñëwee noonu ak noonu. Loolu nekk na ay mbir yoo xam ne war nañ ko bàyyi xel bu baax, te ñi fi nekkoon faaw ñu jéem leen topp, génne alal réew mi. Man mënumaa comprendre nan lañ la ma dënkee nombal tànk ci réew, ñu jox la alal, ñu ne la pour nga defar réew mi, nga jël alal boobu di ko dundalee sa askan, di ko, je sais pas, di si def ay mbir yoo xam ne sa waay, xam nga ku ko dégg xolom dina naqari. Loolu daal war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax, te ñi fi ne ñu xam ni dañoo war a relever le défi, ndax yéen bi rëy na lool, ndax boo xoolee askan bi yëpp dañoo booloo ànd ak ñoom ba fal leen. Donc war nañu mën a defaraat seen taxawaay, jéem a jàppale askan wi, génne leen ci kuute gi nga xam ne moom si lañ ne. Beneen information bi nga xam ne moo am ci diggante bi ak ki nga xam ne mooy Lat Diop, gis ngeen aussi liberté provisoire bi nga xam ne may nañ ko ko, waaye aussi dafa nekk actuellement sous surveillance. Wax nañ que ni bracelet électronique lañ ko tàkkal. Bu leen fàttee ni kii di El Malick Ndiaye jotoon na dund lu ni mel. Gis ngeen ko, toog na plateau, toogaati ko, génn si réew mi, yenn conférence de presse yi ngeen daan ko gis muy ànd ak boobu le bracelet électronique. Loolu tekkiwul dara dul àdduna moo ni mel, tey neex tey, bu subaa mu naqari. Démb ñoom la woon, tey jii ñoom ñoo aaye, ñoom ñooñu le nga xam ne ñoo yoroon nguur gi. Lu ni mel jotoon nañ ko dunduloo ñi nga xam ne ñoo nekkoon di opposé. Donc ñoom tey jii buñ koy dund, nañ ko war a dund si dignement. Ñenn ñu ngi génn di wax que ni comme ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Gueye, mu ngi doon naqarlu liberté provisoire bi nga xam ne may nañ ko kookule bi nga xam ne mooy Lat Diop. Gis nañ ñeneen ak ñeneen ñu ngi génn aussi di wax que ni dafa teel, ndax mënoon nañ ko fa bàyyi ba ci kanam, ñu jéem a xool nu ñu régler dette yi ni nga xam ne jamono ji mu ngi jur coow lool. Ndax buñ leen toppee ba ci biir, ñii alal bu ñu denc, buñ ko génnee woon si ñoom, amaana mun na fay dette bi. Gars yi, nañ joxante di daja beneen yoon suñu beneen vidéo. Da leen wéy di like, di abonné, ndax mooy tax liggéey bi di gën a am solo. Jaa ngeen jëf.